ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Balla Lac Rose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfalaat bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag mbokk yi, ñoo ngi fi benn salle, seet fi benn ndaanaan, waaye defe naa ne fekk nañ ko ak ay entraînement am, muy waaj waaj boo xamante ne waaj bu doy waar. Waaye mbokk yi, tey ñoo ngi fii ak ki nga xamante ne mooy mbokk yi ETDR Events. Defe naa ne structure bu bees la boo xamante ni nii structure bu da bàyyi xel la, ndax defe naa ne bi mu dugg see ci làmb ak léegi, defe naa ne combat bu mag bi mu taxawal, ñu ci bari bëggoon nañ ko, ndax su ma nee grand combat bi ne Fils de Balla ak ki nga xamante ni mbokk yi mooy Lac Rose, defe naa ne loolu diggante Fass ak Guédiawaye la. Ndax defe naa ne bu suñu xel demee ci gi nga xamante ne mooy mbokk yi mooy Gris Bordeaux ak ki nga xamante ne Balla Gaye, bëri na fi combat bu neex bu yàgg, kenn daanu, ñu dàbbaliwaat ko, combat boobu gën a neexati. Bu ñu leen andilee Fils de Balla ak ki nga xamante ni mbokk yi mooy Lac Rose. Lac Rose nag jógee ci ay dynamique yoo xamante ni nii kenn xàmmeetu ko, waaye nee na dafa bëgg a wanewaat boppam ci diggante Fils de Balla. Waaye est-ce que dina yomb? Fils de Balla ñu gis ko mu nekk ci benn trajet boo xamante ne trajet bu doy waar la. Lac Rose na ko nag maa fi wàcce, waaye defe naa ne loolu lépp buñ ko boolee yokk ci ki nga xamante ne mbokk yi mooy ñàkk jariñu, ñàkk jariñu ki nga xamante ne bu jógee waa Sam-Sam jóg, waa Caare jóg, ñëpp jóg ànd ak moom, ñu boole ko ki nga xamante ne mbokk yi mooy Caatu Yoof. Foofu nag damay wax naan défaite interdit, ndax ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk ci défaite nga jógee, te defe naa ne ndam dong moo la wax. Tey nag ñu seet si mbokk yi ki nga xamante ni nii mooy ñàkk jariñu, bëgg waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ni ci la jëm, ndax bu ñu xoolee ci combat bi mu jógee, ñëpp nee nañ ñàkk jariñu combat bi mu jël risque la. Waaye mbokk yi, risque la wala du risque, defe naa ne loolu moo ci moom moo ci mën a wax. Dama koy bàyyi rek mu nuyoo, ñu doog a dugg ci waxtaan wi. Ñàkk, nuyu naa la.
Waaw Ouzin, ginnaaw bi ñu sant Yàlla rek, julli ci Yonent bi, aussi di sant suñu ñaari waajur, li leen ñaanal fañ nekk, ñi leen fekk ak ñi leen fa waaj fekk ñëpp, Yàlla boole leen xare àjjana. Aussi di sant sama coach yëpp, muy Aline Fall, Mor ak Ibba ak coach Rone, di leen sant, di sant waa Caare mbooloo gi, di sant axlu Caare gépp, di sant nag sama mafia bi, muy mafia CFA bi, mafia xeer gi aussi, xam nga waa capital bi, di sant dawal ko sareet yi, dawal ko kalandoo yi, waa Caare gépp. Waa di sant nag ñi ma àndal, muy Jala ak Lamp Fall. Lamp Fall su ma ko tuddee rek jox na ko ñoom Ali Koda ak ñoom gaa yëpp, mafia CFA bi. Waaw, di sant nag waa police guy ga, di leen gërëm ci gestes yi ñuy def, jàppale bi ñuy jàppale muy kaaraange, te lépp rek ñu koy def ci pour suñu kaaraange. Maa ngi sant di leen gërëm, di sant nag waa salle bi yëpp, ah, di sant Jamil ma fekk baram Nuuru laa, di sant Lat Diop, ministre des sports, maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di ko woo ci combat bi, di wax Umanga, waaw mi ngi noonu. Waaw, di leen sant nag Ouzin, di sant ceer bi nga àndal, di sant comme seen logo boobu ngeen wax muy kanji boobu. Waaw, noonu man moom xam naa loolu wax ko du yomb ci man. Waaw, waaye nag non, wax bi du yomb ci man, du yomb ci man daal, mooy loolu. Waaw, comme que moom tamit mooy loolu, ñun la fi nekkal, làmb la fi nekkaloon ba tey, làmb la fi nekkal, kon ñu ngi koy ñaanal réussir ci li mu jëm. Aussi di kontaan nag ci axlu Caaro gépp, bàyyuma kenn, gërëm naa ñëpp, di gërëmaat rek li ma wax rek, waa Caaro gépp, bàyyuma kenn, ok.
Defe naa ne Thier, loolu am na solo, waaye fi may njëkkee rek mooy déplacement fi nga jógee ak salle bi nga ñëw. Dafa mel ni làmb ji ku la xool, parce que nag sa adversaire dafay jóge dem ba moo ak waa ji, nga jóge Caaroy bu fii ak distance bi nu mu sooyee, combat dafa mel ni am na fu mu la toll.
Waaw, li may wax rek, xam nga def naa yàgg naa di entraîner fii, yaakaar naa def naa bi mooy 3 ans xuma 2 ans ma nekk di préparer fii. Waaye li may wax rek, man carrière bi laay préparer, carrière aussi tamit laay topp. Moo tax lépp lu làmb laaj rek dama koy def. Man làmb dama ko guddil bëccëgal ko. Li may wax rek, làmb dafa tax ma sacrifice sama lu bëri ngir rek waa Caaroy ma indi leen drapeau bi. Fu ñu tuddee gox yi rek tudd fa Caaroy, te ba tey maa ngi ci tànk yoo, te Yàlla mi ngi ma siy dimbale. Kon nag fépp fu ma xam ne rek su ma fa demee Yàlla dimbale ma am kàttan pour mën a préparer sama carrière, parce que carrière yemu ci benn combat rek. Kon loolu moom fi indi.
Mais ma gis la, ku la gis xam ne ñàkk ngi waaj, ku la gis xam ne ñàkk pare na, mais ñu ci bari nag dañ ne combat bi risque la ci ñàkk, ñu bari dañ ne combat bi risque la ci ñàkk. Boo ko déggee lan la lay?
Waaw, dëgg waykat naan man dañu moom nobati na, waaye man si jëlati laa toll. Ci jëlati nee naa man moom yooyu amul problème quoi. Man li ma wax rek, bu ma kenn gëmut ci li ma jëm, bu ma kenn faale, man gëm naa sama bopp, xam naa fi ma jëm. Li ma jëm ni nit ñee naa risque rek, man sama lépp risque la, sama dund bi yëpp risque la. Waaw, parce que àdduna moom lépp risque la quoi pour man, parce que Yàlla rek kay aar nit. Waaw, kon lépp maa ngi ko teg ci loxo yeeg suñu borom rek, waaye lii du risque dara.
Gëmu ni risque la parce que bëri la rek. Ki may bëri nit la pour man. Mënul nekk leneen lu dul nit. Kon du risque dara. Des naa.
Nee na nag dina xeex ak yow, dina la duma duma yu la nit mut su duma.
Waaw, loolu moom waxu mbër la. Defe naa ku bëre 24 combats, 23 bii mooy 24, kon ku may wax yooyu ci bii nii ay ree may jaar, damay xam ni maanaam amul problème ani wéy. Waaye mu bañ xeex xeex bu bëgg xeex xeex, man ku may woo ci guuxum soow yaa ngi tooñ sa bopp. Non, yow mi may laaj ci xam nga ni man Ouzin man sama lépp.
Man xam naa loolu, mais est-ce que Thiatou Yoff xam na ne ñaq dina xeex ak moom?
Yàlla xam ne moom la Thiatou Yoff moom la gën a xam. Parce que bokk nañ fi ñu entraîné te du ma yeb si àdduna.
Thiatou Yoff du la yeb.
Champion la nag, ndaanaan la wax dëgg yàlla, parce que ñëpp la, ñëpp dañ fi bàyyi avance am. Man du ma minimiser benn nit si àdduna, waaye li ma la wax rek.
Ñëpp bàyyi avance am, lan moo tax nga jël ko?
L'homme qui a peur. Y a rien.
Mais bi ko gisee mu voyagé dem ñëw ak état de forme bi, defe naa ne gars yi bu ñu ñëw sax dañuy sol blouson làqatu, mais moom bi mu ñëw dafa nappaate def débardeur wàcc. Bi nga gisee mu wàcc aéroport ak tout rouge bi nga ko xoolee, lan nga gis si moom par rapport ak bi mu dem?
Yàlla na ko yàlla yóbbu États-Unis wala France wala Espagne.
Amiin.
Maroc dafa ndaw.
Amiin.
Li am Maroc yëpp ngi fii. Man dew ma fenn, maa ngi nii, maa ngi sant yàlla. Dew ma fenn.
Yaa ngi baax moom.
Dew ma fenn. Kon am combat bi jaay na boobu, waaye nag loolu mooy devoir am, waaye nag yàlla na ko yàlla yóbbu fu ëpp Maroc. Parce que loolu mooy wane ne am na fu mu teg combat bi. Waaye Yoff dañ ko sas, am na lu ñu bëgg ci moom. Waaye man waa Caare dañ ma sas, am lu ñu bëgg ci man.
Mais bi mu wàccee ñu koy wax na ko ñàkk, mu ne non, ñàkk taxu maa dem de. Nee na ñàkk taxu koo dem. Yow ci ni ko xaw ban bëri wax, c'est les cadeaux de mes soucis, xaw na ko gars yi di wax. Mais yu ndaw nga ci moom, mais taxoo koo voyagé.
Waaw, mooy li ma la rek. Xam nga loolu waxam la. Waaye nee naa la, maa la koy juñ sànq ba léegi. Bii na ma àddina bàyyi xel.
Ci combat bi.
Billaahi wallaahi taalaahi. Lu waay waxoon dégg nga, lu waay waxoon.
Na ci delluwaat.
Loolu laay bàkk bu soobee yàlla. Parce que dafa am loo xam ci dama fa teg sama bët te li may yëg maa yàlla suñu borom rek xam.
Non mais ñàkk fi mu toll nii li nga bëgg a wax génnagul, li nga bëgg a wax nii génnagul.
Non, génnagul, parce que génn bi li waral mu génn rek mooy si kanam tuuti ñëpp nañ xam li may wax. Maanaam boo dégg ma wax rek mooy dama bëgg fii boo fi jógee nañ ma promettre lool, nañ ma signer lool. Nii ma la wax nii rek am na combat bu mag bi ñu may tegal. Kon Ma la génn sax dama teg lool mooy kon dama war a daan far fos nul interdit, défaite interdit ci pour ñàkk jariñ.
ci boo génnee ci avance bi. Thier, loolu am na solo, waaye nag man li ma ci jaaxal mooy ñàkk li muy fugg bi muy dégager nii ak li nekk ci bi xolam. Man Thiatou Yoff laa xamul lan la war a waaj ak bu xam naa ne nag baat ak tontu lay nekk, ndax bu jógee fii après day dem ci Thiatou Yoff waxtaan ak moom. Mais préparation bi, combat bi yàggoon, combat bi ñëpp bi ñu koy déggee ne non, combat bi du taxaw, combat bi taxaw ba combat bi taxaw, ñàkk nekk ci ay entraînement am. Ñàkk naka la mën a bëre ak ki nga xamante ne mooy Thiatou Yoff? Parce que Thiatou Yoff ku ko xam ku nekk li naan bu doon jour la ñu ne moom dugal rek la xam.
Waaw, dugal. Man maay Messi de l'arène. Man damaa mun coup franc, mun penalty, passe maa ko dàq ci àdduna te maay meilleur joueur du monde. Kon yooyu jaaxaluma, loolu dawul sama yaram, loolu fereñentew ma. Waaye li ma bëgg a xam mooy combat am ñi ko bëggoon dëgg la, bëri na, wax dëgg yàlla bëri na trop. Waaye Kandji dafa doon nit ko xam ci làmb, dafa am loo xam dafa ko dund ak mbër yëpp. Kon bu soxlaa ku soxla ku ne day ñàkk. Waaye na xam ne nag maa ngi Kandji, maa ngi lay bàyyi xel. Waaw, am na lu ñu waxoon te maa ngi lay xaar boobu te combat 28 jours moo des. Waaw, non, xam na li ma ko wax.
Waaw.
Suñu nit la quoi. Bu gisee ma wax lii rek mooy dafa li soxla woon lii dafa bëri loolu. Te boobu ba léegi bu ma demee ba jox ko tey, boobu ba léegi am na xam nga yooyu mooy loolu. Boobu ba léegi Aline Fall tamit taxaw, lépp lu ma bëgg mu def ko. Te ñun buñ déggee suñ combat ñu bëri dañuy xaar. Kon am na loo xam ne wareef la quoi. Jot na, il est temps. Du dara nag, moom suñu waay la, suñu nit la. Parce que balaa mu ñëw tëgg dañ doon jàppal ci lépp. Waaye nag am na loo xam si moom mooy loolu. Anyway, lu mënta ñàkk la, foog mu am.
Mais sa diggante ak Thiatou Yoff, abi sifflé génn seen diggante, ñàkk léewtoo dem gauche dem droite taxaw wala jàkkaarloo ki nga xam te mooy Thiatou Yoff, loolu benn affaire la. Naka nga naa bëree, xeex ngay andi wala bëree? Léegi sax yaa ngi wax ne da ngay xeex, mais est-ce que ñàkk dina xeex dëgg dëgg dëgg?
Dee ma gauche, dee ma droite, jàpp daan defeere ñibbi. Nee naa robel bee ñëw firi rek bàcc. Firi rek bàcc.
Mais ñàkk lan la la dee?
Non, du dee maanaam.
Naa ne man xam naa ni, mais lan la la dee ci combat bi?
Non, du dee day wax. Dama ne woon bee paas, dama ne buñ may la doole may la xaalis, app bi jot na. Rapporteur yëpp xam nañ ni moo dugg diggéew gaynde laa, bukki timis laa, ba ma dàq sa gétt bul nelaw. Kon nag am na loo xam ne di si wax sax waxaat la, waaye li ma la wax du ma arrière, du ma dem latéral, dama koy duma daan ko. Parce que Barki borom taal, loolu dawul sama yaram, déggoo li ma du ma waxoon man ku ma xam le 25 décembre kenn du ko fàtt ci àdduna.
mën ngaa duma Thiatou Yoff?
Sauf
Thiatou Yoff ak digganteem ak Youssou Ndour, Thiatou Yoff ak diggante xale yu bari nga ne da ngay taxaw ah Bulldozer 4 KO nga ne da ngay duma Thiatou Yoff.
Est-ce que di nga xool ñooñu daan ñàkk jariñu? Ouzin, yaa ngi may tooñ. Bu ma généraliser ak ñooñu, man may daan mbayti 9 victoire la tegal dixième ko maam la daanu. Jay naag si arena tour la tug jógee. Moussa Balla Gaye bëggatuma ko tudd, yàlla na ko yàlla yërëm. Mooma longu large ma. Yooyu dawul sama yaram lii nii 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 nit ñi xamul di xaw di karang karang di wax lu leen neex. Waaye man waaw dóor na ma fu ne, waaye jàpp naa ko daan.
Léegi bii nga ne da nga bëgg ñëw doo Thiatou Yoff, Thiatou Yoff ñu ne mooy dóoraat, ngeen da nga koy
Dew ma latéral, dew ma, dama koy duma daan ko. Xanaa déggoo li ma li may xaar du lii.
Mais waa Thiaroye dañoo am ci yow yaakaar, est-ce que xam nga loolu?
Moo tax nag ma def lépp lu ma mën, moo tax ma sacrifice sama vie ngir ñoom. Lépp luy bànneex dama ko teg fee te mënoon naa ko dund. Kon nag li ma leen wax rek mooy dama leen lancer message, ñoom ñëpp du ma tudd turu kenn. Nañ xam ne drapeau Thiaroye man maa koy porter. Te làmb daa am nu muy demee, comme que ñu ngi may dégg loolu te boobu la ñu wax ñàkk mënoo yëg ci kaw. Si ma yëg ci kaw si ñoom lay dépendre. Te làmb li tax ñuy tëgg làmb léegi mooy billet ak car.
Foofu bëggoon naa nga ñëw fa parce que bu ñu xoolee parcours bi nga def 23 combats bi nekk 24e combat, mais ba tey benn palier bi lañ lay gis. Lan mooy problème bi ak lan moo la manqué dëgg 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 dëgg?
Waaw, li ma manqué mooy ku ñëw jàppale ki ma nekkal, mooy Alioune Fall, loxo Alioune Fall ak booy ma nekkal. Ñoom kase kase dañoo wéet ci loolu.
Ñoom kese ngay gis.
Billaahi, ñoom kase laay gis. Tey jii ni li Alioune Fall décoré si ay millions ñeme ma ko wax te pourtant ñëwul sax. Kon su ma melut nu ma war a mel, dañoo war a wax ak man. Booy tamit guddeeg bëccëg ñu ngi def lépp lu ñu am, lépp lu ñu mun ngir man. Waaye bonne volonté yi nekk Thiaroye ak autorité yi nekk Thiaroye, xam naa autorité yombul Thiaroye, waaye bépp bonne volonté bu nekk Thiaroye nañ ñëw jàppale seen doom, xam ne man drapeau dëkk bi maa koy téye. Aw ma ak kenn problème, ku ma gis si ree nga may dund àjjana.
Ndax fi mu toll nii nag dañ koy wax te dee, ndax bu ñu nee Parcelles roi des arènes ne Modou Lo, bu ñu nee Guédiawaye na Balla Gaye, bu ñu nee Pikine na Eumeu Sène, Boy Niang, Ama Baldé, mais bu ñu nee Thiaroye na ñàkk jariñu. Ñi nga xamante ni dañoo dëkk Thiaroye war nañoo cee mën a ñëw jàpp bu baax a baax.
Non, mooy yoon. Nee naa Thiaroye te kenn ëppale ma ci wàllu tur. Tey Thiaroye ba mu daj ba jàmm gën, kenn ëpp ma fa combat. Thiaroye laa ak lu boobu yëpp, bépp mbër bu fa nekk kenn ëpp ma fa combat. Te ñoom ñëpp dama leen jox lu ñu moom, ñoom ñu delloo ma lu ñu moom, li ma moom. Kon lu des, kon na gaa yi jug doon benn, jàppalante, ñëw dooleel ma, kaaral ma, bologal ma, ma ñëw daan. Daan moom waxatuma ko si kàttan suñu borom, loolu moom dama ko tegee boor.
Ban erreur nga gis Thiatou Yoff ba jàpp ne boo ko jàppee vite fait rek da nga ko war a defeere duma daan dem ñibbi? Ban erreur nga gis ci moom wala boog yenn faay nga gis ci moom jàpp ne neex naa duma?
Gisuma si moom benn faay, waaye dama xam sama bopp, dama xam ne fii di sama place. Su ma dayoo bopp laa ak suma gëm-gëm ak sama tolluwaay, du dara lu may wax ci moom, parce que champion la, ndaanaan la, parce que tey 17 combats defe naa la am, te 17 combats cuune du ko am, te liy génn di ko topp si goxam, su nekkoon cuune duñ ko topp. Kon du ma wax ci moom leen lu dul loolu, waaye fii du sama place. Su ma demee bay dutee si Thiatou Yoff di wax ci yooyu, non, man du ma wax ci ay bu mbër, su ma yoon nekkul ci loolu. Man li ma wax saa su ne mooy pour suba moo tax, parce que suba mën nañu sekk leneen, waaye li ma mën a xamal mooy li ma waxoon jóguma te buñ jàkkaarloowaat naa ko wax, naa ko duma, naa ko daan.
Lenn de xam naa ko ci moom, xam naa ne bu ndënd yi tegee ñu bàkkal ko, bu tuusee mu neex, bu feccee mu neex, dégg gi nekk ci moom, parce que bis boobu xam naa ne fête la nar a nekk la 14 février boobu, janvier boobu di moins 14 janvier boobu, fête bu rëy la nar a nekk, ndax xam naa ne ñu cay bëree tamit Fils de Balla ak ki nga xam te mooy Lac Rose du leen bàyyi dara ci tuus bi. Naka nga nar a waajee?
Waaw, sama waaj du yomb. Nee naa dama indi ay verre, àdduna yëpp di ko bàyyi xel.
Waaw.
Amul ko du sol si àdduna.
Ma ñëw ci beneen bi tus nga lu bi.
Kon loolu ñëpp ko jël. Te man nee naa la man kenn bañ ma, kenn du ko bañ a kontaan si man. Lu ma la wax dinaa ko def, te amateur du mer si man. Wax ba ne supporter yi may topp, waaye man amateur dañ may topp, dañ may bëggee, journaliste yëpp dañ may bëggee. Kon nag boo naan ma mun na fecceeg yooyu, man waxuma sama fecc, waaye dugg si toj naa stade. Te bii beneen affaire yi ñëw, li may waxee yow nii du caaxaan de. Ouzin, maa lay junj ay affaires yoo xam ci solo gaa ñàkk jariñ war a ñëw la, parce que làmb daa am nu muy demee instant yi. Làmb làmmiñ bu rëy la wala jëf ju bëri.
Kese jeex na. Defe naa ne am na solo. Waaw. Thiatou Yoff wax lool, nee na doo prier, doo xeex te dalay duma, mais moom li mu wax ne loolu la koy def Thiatou Yoff, loolu la wax, loolu la koy def, man loolu ma ci jaaxal.
Li ma la bëgg a wax mooy dama bàyyi woon prier bi, waaye at dama ko bàyyi woon, waaye àdduna yëpp di nga ma jël sama écurie, dinaa prier prier. Tey ñi ma mës a bëri yëpp nee na ma ñàkk dinaa dugal ci frigo doo ñàkk.
Loolu la ñu wax.
Te ku mës a mun xeex duma naa la. Thiatou Yoff du ma ñàkk.
Est-ce que xam nga ñi lay seetaan boo ne da nga duma Thiatou Yoff duñ la gëm?
En kay ñi ma xam-xam ne laa ilaha illallah, allahu akbar.
Seetaan non, man mën naa koo gëm.
Thier mën na ko gëm kenn ke, mais ñi lay seetaan, amateur yi du ñu gëm loolu.
Amateurs yi ñoo dàq suivre ci làmb. Nelal à l'époque ba léegi ñu ngi bàyyi xel ñàkk jariñu. Nee l'homme qui a peur. Kon boog waxatuma loolu.
Lan nga ko yóbbante? Lan nga ko yóbbante?
Waa jàmm, ñaanal ko jàmm, parce que bu amul jàmm du ma am xaalis, parce que moom mooy may xaalis ci li ma jëm, fu ma jëm moom fa war a jóg, daa am lu ma war a mottali. Te yoon bi benn puso bu nekk ci yoon bi la, du puso sax, benn findi fer boo xam dama ko war a dagg jàll dem.
Mais Thier, est-ce que xam nga sa waay ni muy oyofalee combat bi, benn fini fer, benn puso fini fer, bu yàggee nga ne fil de pêche.
Non, yow fi nga génn nooy na de. Fil de pêche daawut briquet rek taal mu tàkk mu roy et fil de pêche.
Mais lan ngay wax waa Thiaroye? Lan nga leen wax ci combat bi? Lan ngay wax? Lan ngay wax? Parce que defe naa ni bi combat bi taxaw ak léegi signature amagul. Lan ngay wax? Ngeen war a jàkkaarloo, war a xas-xasloo.
Non, du ñu xas-xasloo de. Dañuy signature, maanaam ñu xam ne ñii kat pare nañ, parce que gor la may gor te suma nawle la, parce que yàllaa ñu bokk sàkk. Kon bu ñu xasantee rek, parce que bu ñu xasantee rek day ñaaw, parce que suba man la li may wax rek, suba dañuy dund leneen ak leneen ak leneen. Te nee naa sama nawle la, kon du ñu xasante, dañuy doole rek pour amateurs yi ñëw xam ne kat carrément c'est le sport kese. Waaye li ma wax waa Thiaroye nag mooy ñu jóg, app bi jot na de. Ah, lu mu caravane doyul, parce que yoon bi fil de pêche da say bokk rek, te foog ñu biri ko comme ni ngeen ko waxee, taal rek mu tàkk dem, mënut a ñàkk. Waaye li ma wax rek di waxaat, xam nga ñi nga xam si maanaam mënut a ñàkk, ay mënal lañ caar donc ñii ay xale lañ, waaye ñi ngi def lépp, parce que nee naa la booy yi ma nekkal lu mu tuut tuut damay dund ak ñoom lépp lu ñu am. Waaye dinaa li ma si ñoo xam si maanaam tey mënut a ñàkk, parce que ñooy doole booy muy pàcc. Waaw, xaarim rës waa Poste Thiaroye bii dama leen di sas, muy xaarim rës, muy Codé Fall Amath, bëgg naa foofu 4 bolok. Waa Pàkk Kaani bëgg naa foofu 3 bolok. Waa Pàkk Carotte, waa Pàkk Ñambi, ñoom ñoo ñëpp nañ mobiliser, xam ne carrément bëgg naa foofu. Non, loolu dafa ndaw, 15 bolok pour l'instant. Man fi ma toog nii rek bëgg naa 30 bolok. Non, je suis prêt de.
Waaw, waa Thiaroye ak Sam-Sam dañoo war a jóg de.
Waaye man la 1 ba 3 ñëppay génn. Sicap buun maax am moo xam nu mu demee na dajale gars yi. Bëgg naa foofu 4 bolok, ñoom xam nañ ni mu demee, li ma la wax rek. Waaye Jamil nag borom nuuru laa, mu ngi ni sama ginnaaw, moom borom baax la, da ciy jàpp, muy ci Fils de Balla, muy ci man. Fils de Balla nag ragaluma fu ma jëm, yàlla na ko yàlla may ndam, parce que bokk nañ dundandoo ko, partagé ak moom. Waaw, Lat Diop tamit du ma ko fàtte, ministre des sports bii bëgg naa mu jàpp ci, maa ngi koy jaarale si Umanga, waaw, pour mu jàpp ci, parce que soxla nañ ko. Li ma wax waa Thiaroye rek, nañ def li ñu war a def, waaye teewul keneen ku jóge feneen tamit def, da leen di gën a yombalal rek. Waa di sant nag Mbay Seen tamit, maire bi na ñëw jàpp ci bu baax a baax, ak Bada Bey, comme ni ñu koy wax, comme que waaw, comme que mooy maire Diamaguène Sicap Mbao, moom ci gox bi lañ dëkk. Moussa le maire, ancien maire, ah, muy Moussa le maire Coumba Ndoffène Fall, du ma ko fàtte, moom ci man la bokk, moom suma papa la, suma xarit la. Mu nekk maire, mu ñàkk nekk maire, dañ koy dund, damay jàpp si lépp. Kon ñu koy woo Alemar, doxal li nga war a dox. Képp ku yor nag wàllu mystique, muy Casamance, Bignona bi, waaw, war a soogi Guinée, waaw, ba Sibassor, Touba, Bawol gi yëpp, bàyyuma kenn. Maa ngi leen sant di leen gërëm, muy Faati Mbay Ndiaye, Paa bi Joola, sant naa ñoom ñëpp. Fall Aline Fall ama fayam, nee naa lépp li combat bi metti metti, lii sax du yoon, bëggul ma koy wax, waaye dama ko wax rek parce que dund nañ ko. Moom moo jël pour moyen am, billaahi wala décroché ay millions yu bëri pour ma bañ a am benn problème. Ku dem États-Unis ñëw ba waroon bëri, man faale ma ko. Non, sama yoon nekk ci. Ibba tamit aw ma fayam, parce que yërëmu ma, te loolu lañ bëgg, ñu ànd liggéey liggéey bu intense, xam nga.
Waaw, Thier dagg na waxtaan bi, nee na état de forme bi, masse bi, état bi nga yokk. Ñu ci bëri nag Thier du ma ne ñu ci bëri, Thier nee na da ngaa yokk état bi.
Kon nii dama yokk nii, wóor naa yëguma ko sax, parce que dama gis gars bu ñu yokkee seen lex yi day ngan, te man sama xoolal ay yax laay gis nii.
Kon yëgoo yokk bi nga yokk.
Yëguma ko nag, wax dëgg yàlla yëguma ko, parce que tax yëguma ko mooy dama xam fi ma jëm war na gën a yéeme, te du ma wax ci lu mel noonu. Li ëpp solo rek mooy jour ji Thiatou Yoff lu dama kontaan ci état bu mu indi, lu mu lii nii doyul, parce que nag ñun ñaar Non, dama bëgg parce que dama xam ni ma ñëwee su parew rek bëgguma lu yomb, bëgguma ko laal mu mel ni padaas, bëgguma loolu, dama bëgg mu dëgër combat jàng, parce que man mus waaw musuma bëri combat bu yomb këll këll, kenn musu ko yóbbu ardo, ma yóbbu ko ardo mu ñëw ñu dóor, du ma ko dóor mu daan, da bëgguma sax dóor mu daan, dóor ba mu bëgg a dee ma ñëw jàpp ko ne ko teel tànk mu téye, ma dóor ko tànk, daw ànd ak moom jorgoon daw fàqat ko, oh oh la may bëre xajul Parce que damaa mën a bëre, moom bu toogee naan dama maa ko dàq bëre 1200 fois.
Da ngaa bëgg. fi. Ngeen bëree nga làmb ji.
Xanaa Ku dul Caatu Yoff, làmb ñi ma fa dàq bëri dañ koy compter.
Dàq bëre Caatu Yoff.
Bu ñu nee deux, Ñàkk Jariñ lañ ciy teg. Wax ma la un de, bu ñu nee deux, Ñàkk Jariñ lañ ci teg. Kon mën nañ ne Ñàkk Jariñ un.
Ku dàq xeex?
Maa ko dàq xeex, maa gën a ñeme, maa gën a soxor.
Ku dàq encaissé ko?
Wuu, du ma si moromam. Loolu moom du ma si moromam moom. Loolu moom laay laa làmb ñu fi dàq encaissé, man ci laa bokk. Nee naa la man bukki timis laa rey ma. Man li ma bëgg li combat bi, xam lu ma si bëgg. Nee naa la robel bee ñëw firi rek bàcc yox la jëli ko. Lu ma war a jëli maa ko moom, suma alal la quoi.
Kàddu yu mujj.
Waaw, di santaat waa Caare gépp, di santaat axlu Caare gépp. Waaw, di sant waa Lesporo bi, du ma leen fàtte ndeysaan. Waa Lesporo nag, Babacar Sarr laa koy njëkkee, jox ko Laay Sarr. Trois bolok laa bëgg ci ñoom waa Lesporo. Non, la xam ni bii dama soxla ay bolok yu bolo. Iba moom dama ko sama kursi, waaye sinon dama koy laaj bolok, waaye moom garaaw li ma war a jox jox na ma. Fils de Balla, trois bolok nga may jëndal.
Moom Fils de Balla yaa ngi yéen bokk.
Nekku ci. Waaye yow ma tax naa ni Fils de Balla mu ngi may dégg. Trois bolok laa bëgg. Lat Diop du ma fàtte de, Lat Diop. Waaw, ministre des sports, maa ngi koy teg ci loxo Oumanga, waa Géejawaay gépp, caaro yi bàyyi ma kenn. Waaye nee naa ñi ma yor sama mystique, wax dëgg Yàlla kontaan naa ci ñoom, nañ def li ñu war def, parce que Fall def na li mu war def moom Ibba ak Ron caaro yi mbooloo gépp, fàtte ma leen. Di sant ñëpp, di wax Pa Jali Birama Thior bu dadi maa ngi ñëw, Père Youssou Diop, Ndongo Daara, trompeur naati, fàtte ma parce que ñooñu ñoo nekk noonu dun xaaf Sira Seras, parce que ñooñu samay kilifa lañu woon, ñoo nekkandoo woon, ñu may jàngal ba def ci man lépp. Kon war ma leen fàtte, même ba ñuy dem dañ ma dénk caaroy mbooloo. Kon bu ñu demee chaque fois foo toll war naa di leen sànni lii, parce que suñu man lañ bokk. Di gërëm képp kuy jàppale Ñàkk Jariñ, bàyyi ma kenn muy dawlu sax Jean. Waaw, Jean sama waay la quoi moom. Yàlla na Yàlla def jàmm, maa ngi kontaan ci ñëpp nag, jërëjëf.
Gis ngeen mbokk yi, nii la demee woon. Waaye man ki may nuyu rek, dama nuyu Aline Fall bu baax, ndax saa bu ñu ñëwee bëgg a jël ñàkk daf ñu koy yombalal bu baax a baax. Waaw, di ko jaajëfal, di kontaan ci moom, ndax ni meloon boobu ak léegi changé wul. Di nuyu ñëpp, ah, di nuyu Aliou Kouro sama waa ji. Mbokk yi, di leen jox dig daje. Thier, maa ngi kontaan ci yow bu baax a baax. Tey boobu jabar la, dama ko yee fajar na ko teel a jóg ñëw film. Waaw, wàcc soxna si ak bébé bi. Kontaan naa ci yow bu baax a baax, di leen jox dig daje. Waaye mbokk yi, di leen wax ETDR Events nag, journée bu mag la ñuy waaj, na ko gars yi waaj, bàyyi ko xel. Amateurs yi, waaj leen bu baax a baax, ndax defe naa ne bu ngeen ñëwee di ngeen gis bëri, di ngeen gis ambiance, lépp loo xamante ne namm ngeen ko ci journée bi rek, defe naa ne ETD Events dina leen ko jox, di leen jox ak Modou kan.
Modou Baye Fall borom xel comme automobile, moom suma waay la quoi. Waaw, moom tamit bëgg nañ mu jënd trois bolok wala quatre, parce que sama waay la te yàgg nañ di ko sant, di sant waa Njeengoom bi mu dëkk. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, waaw.
Di leen jox dig daje beneen yoon ak yeneen mbër ci ETD Média. Jaa ngeen jëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit.